Gars yi, bëgg waat bu baax, ziaraat bu baax rek. Kii ngis ma affiché ko nii, kii mooy Adama Fall. Moom nag actuellement dañ ko placé en garde à vue. Démb lañ ko convoqué woon fële ci DIC pour doon ko déglu ci benn dossier bu mu waxoon. Dafa indoo yëkkati ay kàddu, mu ne ñi nga xam ne maanaam dañoo bëggoon a dem Qatar liggéey, mooy projet bi nga xam ne waa Qatar da ko lëkkaloo ak Sénégal pour jël plus de 1000 jeunes yóbbu leen Qatar ñu liggéey.
Naby Vision.
Mu ne loolu da gars yi dañu commencé di encaisser plus de 1 million 500 pour képp ku bëgg a dem, te alors que loolu demewul noonu, du dëgg. Ba tax na dig woolu ko démb, déglu ko ba nga déglu ko, dañ ko placé en garde à vue. Moo tax may wax gars yi, affaire bi il faut que mu gars yi di baral seen loxo fi ñu toll nii. Maanaam yii nii mooy tax gars yi di manipuler askan bi, di wax loo xam du dëgg, parce que Adama Fall lii yàgg na koy def. Parce que boo déglu sa wax yi, da ngay dégg mu wax ne rakk Ousmane Sonko, il paraît que moom moo yor dossier boobu noonu. Ñu ne rakk Ousmane Sonko moom moo yor loolu, képp koo xam ne da nga war a dem ci moom ngay dem pour nga mën a joxe 1 million 500. Nga dégg wax yoo xam ne ay xeeti manipulation, ay fen yi kese la, dara du ci dëgg. Ba tax na daal dégg oolu na ko ba place na ko garde à vue. Incha Allah dana leen ko toppal lépp lu ci tukkee comme information, dana leen ko indil fii nii. Di wax ne ngeen gën di abonné bu baax, di gën di partager compte bi, parce que bii c'est un nouveau compte boo xamante ni maanaam ci leen def vidéo yi léegi, pour ñëpp bàyyi ko xel bu baax. Léegi compte bi nii moom mooy dox léegi, dafa ñëpp bàyyi xel. Yaa ngeen jëf.
Mais il paraîtrait que ñu ngi jaay voyage yi à 1 500 000 francs. Te am na ay jeunes, ñenn ñi sax jot nañoo fay 1 500 000 francs pour mun a bokk ci 1000 jeunes yi dem Qatar.
Loterie.
Oui. Et il paraîtrait que rakku Ousmane Sonko moom la ñu jox dossier boobu. Donc su loolu amee, il faut ñu toog waxtaanee Sénégal. Parce que mu ngi nekk ci réew moo xamante ni dañ ñuy nëbb ay mbir. Parce que mbirum Espagne bi, état bi am na ci xaalis bu dul jeex.
Tout à fait.
Ci mbirum timbre pour casier judiciaire. D'ailleurs sax timbre yi yokku na, jógee na 200 francs ba 500 francs tey.
Naby Vision.
Pour jënd timbre rek, timbre fiscal pour casier judiciaire, 200 francs la woon, léegi 100.
Waaw sama gars yi, vidéo bi bokk na ci li tax ñu convoqué Adama Fall tey, mu wuy ci DIC ba ñu téye ko fa garde à vue. Di wax ni toog ci plateau di wax lu la wóoru dafiy jeex, toog di sosal ay gor, di fenal ay gor dafiy jeex. Politique xam nañ ko quoi, waaye na nga ko teg ci argument, wax lu loo xam, teg ci ay dossier. Bu ñu la wooyee, bu ñu la convoqué, nga mën cee génne lu leer naññ. Waaye toog di politique ay fen comme ngeen ko daan defee seen nguur, loolu dafiy jeex dafa désormais. Toog di sosal gor gu set wecc ko xam ne moo la gën ci ndey, gën la ci bàyyi, loolu dafiy jeex pour mu ngeen def ko seen bopp yi. Nguuru jub, jubal, jubanti la ñu ne. Abdou Nguer mi ngi ci guddi gu bët setagul, Adama Fall mu ngi noonu, Sawa Diallo door nañu seeni kaaka ba lemu nañu. Yéen a des nag, barke Serigne Bamba, lii la de, jub, jubal, jubanti, lii laa gëm. Ku waxatul loo xamante ne te nga ci ay confirmation yu leer nañ ñuy dajee ci kaso mu jeex. C'est on est simple quoi, ndax noonu lañ doon diaboliser bu njëkk, di fenal askanu Sénégal ba ay bakkan dee ci, te noonu lañ bëgg di continuer di diaboliser Sénégal. Loolu du nekk. Sénégal gi réewu jàmm la, néewu jàmm ak salaam la. May leen ñu jàmm, may leen ñu salaam, ñu gouverner suñu réew mi. Bala nga ne naam ne fa, ñun neewuñu naam, bëgg ngeen bëgg ñoon toog na ngeen ñu doon duulee démb ak bërki démb, bëgg koo continuer, loolu day jeex. Looy wax ci nit da ngay teg ay preuve, waaye di toog di fen rek comme ni ngeen ko daan defee démb ak bërki démb, di sos, di fi ay cas ba rey fi 83 personnes, loolu day jeex. Baye Fall.
Waa ji moo ngi tudd Adama Fall, bokk ci APR wala bokkoon ci APR. Dañu ko convoqué démb fële ca DIC.
Naby Vision.
Daal di koy mettre en garde à vue. Lan moo waral lu mel noonu? Dañuy ànd déglu kàddu yi nga xam ne moom la jibal ba te waral ñu woo ko, daal di koy mettre en garde à vue.
Mais il paraîtrait que ñi ngi jaay voyage yi à 1 500 000 francs. Te am na ay jeunes, ñenn ñi sax jot nañoo fay 1 500 000 francs pour mën a bokk ci 1000 jeunes yi dem Qatar.
Loterie.
Oui. Et il paraîtrait que rakku Ousmane Sonko moom la ñu jox dossier boobu. Donc su yooyu amee, il faut ñu toog waxtaanee Sénégal. Parce que mu ñu nekk ci réew moo xamante ni dañ ñuy nëbb ay mbir.
Accusation yi nga xam ne def na ko jëme ko ci Ousmane Sonko lañ mën a wax, ndaxte bu defee accusation yooyu, kami ciblé mooy Ousmane Sonko.
Mënoo toog nag ci plateau nga def accusation yu toll nii ba pare bëgg a làqatu ci baatu il paraît que, il paraît que rakku Ousmane Sonko moo yore dossier bi, il paraît que am na gaa yoo xamante ne nee na ñoo ngi fay ba pare sax yow nga dëggal ci sa biir wax ne am na ñu fay ba joxe somme 1 million et quelque ba pare loolu nga bëgg a làqatu ci baatu il paraît que.
Naby Vision.
Moo tax man li procureur def dama jàpp ne mooy li war. Waruñu seetaan réew mi nit am sañ-sañu toog ci plateau bëgg di sos di teg ci ay nit ba pare bëgg a làqatu ci baatu il paraît que. Njortu naa ne, xalaat naa ne, jàpp naa ne, après daal di wax lu la neex, loolu dafa yomb trop. Moo tax li procureur def mooy yoon. Même bu dee dina am ñuy wax ne tëj gu bari gi moo ngi bëgg ëpp, d'accord naa ci man ne war nañu mën a xool saaru délit yu mel nii naka lañu koy fajee te du jar tëj. Ñun am na xalaat buñ ci joxe woon, moo dina nit koo xamante si ne da ngay toog ci plateau yi di wax lu dul dëgg, sosal gouvernement bi wala ñoo xamante si ne ci état bi la ñuy liggéey. Bu fekkee procureur dafa autosaisiru, buñ la taxawalee ci juge bi, bum la dugal kaso, na la amende première fois bi nga ko defee 500 000 francs, nga delluwaat ca plateau ya waxaat fa loo xamante si ne dafa jar procureur saisir waat encore, mu daal di koy defaat. Bu autosaisiroo nga taxawaat ci juge bi, bii yoon doo fay 500 000 mais 1 million ngay fay, muy ñaari yoon. Nga dellu ko defaat troisième fois, boo ñëwee nag bu boobaa kaso ngay jëm directement, te gën gaa néew 6 mois force lay doon, 6 mois ferme yi moom du am wàññi. Ñun solution bii lañ gis ne war naa mën a bokk ci li nga xamante si ne mën naa xeex wax yi nga xam ne ay nit ñoo ngi koy wax ci télé yi te duñ ko teg fenn.
Naby Vision.
Mais loolu pour mu mën a am, faaw ñu wote loi boobu Assemblée nationale. Mais pour l'instant, comme que texte yi moo fi nekk, képp koo xam ne si ne wax nga loo wër te wax, texte yi fi nekk moom la ñuy appliquer ci sa kaw. Peut-être ñoom dañoo bëgg a dugg kaso pour di maanaam bëgg a yàq image yu gouvernement bii fi nekk, ngir wax ne ñoom kat gis ngeen leen dañuy tëje rek wax ñu tëj la. Peut-être loolu moo tax ñuy toog di wax loo xam si ne leer na leen ne lii ñuy wax kaso mën na leen ci fekk, parce que am na yenn yoo xam ne boo koy wax, yow mi koy wax leer na la naññ ne lii ngay wax kaso mën na la cee fekk. Lan moo tax nga koy wax? Lan moo tax nga koy def? Da ngay provoquer, dangaa bëgg a dugg kaso wala lan moo tax nga koy def? Ba pare, comme ni ma ko waxee, waruñu may nit muy toog di sos di wax lu ko neex ba pare bëgg a làqatu ci baatu njortu naa, yaakaar naa, foog naa. Loolu dafa yomb trop. Foog naa, après ñu wala police nga ne ah man kat li ma wax damaa foog rek, fekk yow yàq nga deru nit ki ba pare. Loolu wurtaam. Moo tax li procureur def mooy yoon. Bu ko defee dañuy ñëw ci deuxième partie bi ci rapport Cour des comptes bi, ndaxte ñun dafa am lu ñu waxoon fii, te loolu ñu wax nag dafa am ñoo xamante si ni jàpp nañ ne ñooñu ëpp xam-xam, waaye dañoo confirmer sunu kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon nañ ko fii. Loolu moo tax ñu bëgg leen ko partager, muy ay kàddu yoo xam ne Birahim Seck yëkkati na ko ci rapport Cour des comptes bi. Ñu ànd déglu li nga xam ne moom la ci Birahim Seck wax ci lu leer nañ yamoo woon ak li nga xam ne ñun moom lañ wax.
La ñenn ñi ne dañ ko xalabee Cour des comptes. Mu des un dernier point, donc point sur la signature. Nee naa leen boo demee ci cour, surtout Cour des comptes bi, am na ay rapport yu ñu signé, am na ay rapport yu ñu paraphé, am na ay rapport yu ñu signé wul, te mi ngi ci site bi. Donc tous ces rapports là engagent la Cour des comptes. Loolu moo ci am solo. Deuxièmement, la contradiction ici, il ne s'agit pas d'un audit classique d'un organisme, mais il s'agit d'un audit des finances publiques.
Naby Vision.
Donc interlocuteur Cour des comptes, c'est le ministère des Finances. Troisièmement, la Cour des comptes dafa expliquer ne ci biir rapport bi, lépp luy bind boo xam ne dafa italique, dafa dëng nii, waxu gouvernement bi la ci rapport am. Lépp loo xam dafa normal, man Cour des comptes maa ko wax, maa ko wax.
Moo am également beneen phase boo xam ne également cour bi daf ko.
Comme pour dire que cour bi dafa ne maanaam moom li mu wax ci loolu nit ñi war a mën a dut baaraam.
Cour bi tamit dafa am lu solo lu mu wax. Nit ñi dañ ne mais est-ce que cour bi amul contradiction ci li mu waxoon at yi passé ak li nga xam ne wax na ko léegi nii? Cour bi neen déedéet, amul contradiction de, ndax man Cour des comptes mooy li ma wax sànq, dafa am ci loo xam ne matière yoo xam ne loi moo ma tënk. Loi nee na ma muy la loi organique sur le pardon, loi de finances, muy le décret sur le règlement général sur la comptabilité publique, boo demee ci article 188 di nga koy gis, muy également ci le tableau des opérations financières. Cour bi dafa ne su may saytu l'administration, l'État, dafa am ci ay matières yu may sukkandiku yoo xam ne suñu ma ko joxul du ma ci mën a saytu. Ñu ne ko lan la? Mu ne man il me faut ma am lu ñuy wax le CEGAF, mooy le compte général de l'administration des finances. Wax naa ko léegi di ministère des finances moo koy joxe. Il faut que mu am, loi moo ko wax de, du Cour des comptes moo ko choisir boppam, loi moo ko wax. Il faut que mu am le compte de gestion des comptables. Il faut que mu am ma pour mën a comparer, mën a méngale le compte administratif des ordonnateurs yi ma mën a permettre ma def rapprochement, mais na fekk mu nekk dans le circuit normal.
Naby Vision.
Bu nekkee dans le circuit normal, il me faut ces documents là, documents yi ci laa mën a sukkandiku pour mën a def liggéey bi war. Waaw, Cour des comptes.
Léegi nag jàpp naa ne li nga xam ne moom la Birahim Seck wax ak ñun vidéo bi ñu defoon, explication bi ñu ci joxe woon, c'est la même chose. Li ñu waxoon fii rek moom la waxaat, moo di ne bu ñuy wax waxu signature ci rapport bi nga xam ne moom la Cour des comptes def ci sitam, loolu lu war a mën a nekk la, parce que rapport boobu pour information képp la jëm ci askan wi. Kon mu am signature ak mu ñàkk signature, loolu am solo. La am solo mooy contenu ba la nekk lañ bind, loolu moo am solo, parce que loolu lañ bëgg askan wi xam ko. Boo ñëwee ci contradictoire bi tam, la ma ca waxoon la ci wax. Cour bi xamul nit, waxul woon ak nit, ministère bi la doon waxal. Ministère bi nag buy wax ak moom, ña nekk ca ministère ba ñooy tontu. Yow mi jiite woon ministère bi nga xam ne da ngaa nekkoon ministre de finance, tey nekkatoo ko, cour bi du wax ak yow, moom ministère ba lay waxal directement. Responsable lu ministère ba mooy tontu, kala fa wuutu mooy tontu, ndaxte kayit yam ya cour bay soxla, yow doo ko yóbbaale sa kër, da nga ko fay bàyyi.
Naby Vision.
Ci yoon. Ñeenteel ba mooy liñ doon wax naan cour bi dafa wax weddi, mënul wax weddi parce que li jaar ci yoon loolu cour bi mënu koo gis. Loolu ñun waxoon nañ ko fii te moom la Birahim Seck.